Naa moom suba moom ku ko gis aéroport mu gàddu saak moom bu mu bett
Bu mu bett kenn.
Waaw, man li ma ci waxoon au début rek laa ci waxaat, maanaam nit ki citoyen dafa am ay droit, état tamit dafa am ay raison am. Nit ki bu fekkee ni état da la tooñ, war nga am fan ngay dem. Dem na foofu, jox nañ ko dëgg. Lool rek la quoi, c'est très simple quoi. Donc soxlawul yenn commentaires yi. Donc li ci Cheikh Bara wax rek laa ciy wax, mooy que ni ñoom fi ñu toog war nañ rendre compte ni am na lu soppeeku ci dëkk bi, parce que lii ñoom bañ ci nekkee démb kenn mënu leen woon defloo dëgg. Tey nag lii ñoom waruñu ko sax ndamoo daal, dañ ci war a gàcc la leen war a jural. Lii mi ngi woon ni dëkk bi, exécutif bi mi ngi def liggéeyam, judiciaire bi mi ngi def liggéeyam, parlementaire yi ñu ngi def seen liggéey, kenn génewul kenn. Loolu lay feeñal, loolu rek lañ ci mën a jàngee quoi. Mais du ndam pour Mansour Faye wala du défaite tamit pour kenn. Peut-être que bu ñu amee luñ ciy wax tamit mooy que ni exécutif bi bu fekkee ni dañoo bañ, dafa am ñoo xamante ni dañoo ñaaw njort ci ñoom que ni justice war na leen soxla, nañu baral kayit yi, bu ko defee justice mën a def seen liggéey, kenn dootul dem ko.
Ok.
Loolu mooy mbir mi.
Alors on va essayer d'avancer, soxna Lalla. Donc ñu ñëw ak yow ci beneen tomb waxtaan wi nga xamante ni moo ñuy xaar.
Voilà, yaa Moussa, dañuy dugg très rapidement ci li nga xamante ni moom moo jëm ci bilan. Bon, mënaguñu wax bilan parce que biñ fi toogee léegi yàggul te dañ leen fal pour benn quinquennat. Donc tey buñ leen di natt, dañuy xaar ba 5 ans yi mat. Mais comme ni nga ko waxee, dañ fi def un an au pouvoir, ñu bëri jàpp ne actes yi ñuy posé dal na xel, ñenn ñi jàpp ni am na lu des. Ku ci nekk ak interprétation bi nga xamante ne moom nga ci am wala sa gis-gis. Donc ñuy xaar honorable aussi moom ci li nga xamante ni tey moom mooy acte yu gën a concrète ci li nga xamante ni nii tey mën nañ fa duut baaraam que ni état bi def na ko, taxaw na ci, waaye ak fan la jëm ak askan wi ginnaaw bi ñu defee seen DPG, définir seen politique bi nga xamante ne moom lañ fi nar a teg pour gouverner, muy vision Sénégal 2050. Donc ñu ñëw ak ñun rek ci li nga xamante ni moom mooy programme yi nga xam ne jot nañ ko defagum ak jeexital yi nga xam ne sénégalais mun nañ ci xaar. Bu yàggul dara gis nañ aussi ministre bi ci wàllum ceeb bi am na jéego yum ci doxagum. Bu àggee le 3 avril incha Allah dinañ xam ba xam prix yi dinañ ko mën a homologuer très rapidement.
Jërëjëf soxna Lalla. Alors Cheikh Bara Ndiaye, du waxtu bilan nag, waaye at am nañ ko biñ lañ fi tegee boobu ak léegi, te du ñàkk am na jéego yoo xam ne jot na fee am. Ñu bàyyi la kàddu gi, comme boobu ak léegi yaa ngi yàkkamti wax ci bilan bi.
Waaw.
Lan lañ mën a jàpp ak yow ci boobu ak léegi ci diir at yi tey, c'est des actes concrets posés par ce nouveau régime duo Sonko ak Diomaye?
Waaw, xam nga at moom defe naa ne soxna Lalla wax na ko. Mënoo cee natt maanaam nit ba xam def na bilan wala deful bilan, waaye mënees na cee natt bilan immatériel. Mooy loo xam ne nii xaalis du ko def, mais volonté rek moo koy def. Loolu damaa yaakaar ne liñ ci def ci at mii, loolu lu ñu war a teg la ci taabal ba sénégalais yi xam ko, xam ne def nañu ko. Maa ngi lay wax ne boo demee ci benn maanaam këru liggéeyukaay gu ñuy wax AIDB, dañoo wax ne 272 millions économisé nañ ko ci at mii.
200
Biñ faloo ak léegi lu ma duggul at sax laay wax. Te niñ ko économiser, boo ko xoolee rek da ngay xam ne yorin gu sell mooy tax réew dem. Dañ ne dañ doon def ci biñ ko natteeg léegi, maanaam 18 millions lañ doon def par at ci 18 millions lañ doon def par at pour téléphone, moom téléphone rek. Léegi ñu ngi ci 8 millions.
Lañ daan dépenser 18 millions ci téléphone.
Léegi ñu wàccee ko ba 10 millions.
10 millions.
Location voiture ak yu mel noonu, ñu ngi ci doon ñàkk 340 millions, léegi 40 millions la. Dégg maanaam ay frais de voyage.
Prime de voyage, tukki gi mi ngi nekkoon 400 millions. Léegi 40 millions la. Dégg nga? Non, liñ économie sax ëpp na loolu. Carburant rek laa wax. Carburant. Ak maanaam defe naa liñ ci économie sax mat na 272 millions yi, 75 millions yi may wax. Nga xam ne lii ma lay wax nii lépp.
Daanaka presque 300 millions ci rationalisation dépense.
Non, maanaam kay 400 millions lañ doon, 400 millions lañ doon dépassé ci ay frais de voyage. Bee avion, fay hôtel, maanaam léegi 40 millions la.
Dépense rationalisée.
Rationalisé nañ ci 400 millions. Téléphone, rationalisé nañ ci 10, maanaam 10 millions, parce que 18 millions la woon, léegi 8 millions la. Diggante loué oto yooyu, 340 millions la woon, léegi 40 millions la. Su doon loolu rek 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 lañ def ci année bii, maanaam benn loolu rek, war nañoo xam ne kon lii mi ngi maanaam rationaliser dépense de l'État mi ngi am. Te dama ko jël ci AIBD, mais foo ko jël tey, boo ñëwee ci Jean Michel Sène, maanaam renégocier na plus de lu mat daanaka man xanaa war naa ëpp 1000 villages yoo xam ne naruñ woon a am courant. Léegi am nañ ko. Boo ñëwee ci wàllu maanaam salle de classe yi ñu doon tabax, renégocier nañ fi benn contrat boo xam ne maanaam léegi plus nañ ci 2000 classes yoo xam ne wërta woon a am. Dañoo renégocier contrat bi, maanaam plisaat ci 2000. Mi ngi mel ne ñu waxaale woon, ma jox la 1 milliard nga may defaral maanaam 1000 classes. Ma ñëw renégocier ko ba man cee yokkaat plus, maanaam 2000 classes duggaat na ci loo xam ne bokkul woon ci waxtaan wi. Renégocier moo ko andi. Boo demee ci pétrole bi, renégocier nañ ci prix de 8 milliards. Ça yooyu noonu buñ ko doon topp rek, maanaam boo ko xoolaatee daanaka day xaw a jege genn wàllu budget bi, loo xam ne da doon dem noonu ci ay surfacturation, ay taxawaalu, jël avion, luye oto, jëli hôtel, maanaam loolu rek liñ ci téye daanaka genn wàllu budget la. Loolu bu ñëwee duggaat ci askan wi rek, loolu rek déjà loolu donc buñ ci yemoon, loolu mooy état bu liggéey. Bu ñu nee état bi liggéey na, mooy def na lu nga xam ne maanaam buñ ko xoolaatee njëriñul askan wi lay delluwaat. Un an rek, man bu ma neexoon ci lii laay yem ne la def nañ loolu. Defe naa ne loolu su ma ci yemoon danañ ne ah kon de ñii maanaam ñi ngi def dara. Ndax mënoon nañoo ñëw maanaam yokk lañ fa fekkoon. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy bi ñuy def un an, Macky Sall jël na pétrole bi fi nekkoon, maanaam signal ko Aliou Sall ak Franck Timis. Ci un an.
Waaw, coow loolu amoon na fi dossier.
Voilà, un an. Léegi ñu xool bi Diomaye defee un an moom, marché gaz bi fi am ko, kan la ko jox? Est-ce que rakkam la ko jox? Est-ce que magam la ko jox? Est-ce que rakku Sonko? Assane Fall la ko jox. Kan mooy Assane Fall? Assane Fall moo bindal boppam ci Facebook mu ne man xaw ma Diomaye, mosuma ko gis. Xaw ma Sonko, mosuma ko gis. Xaw ma Birame Souleye, mosuma ko gis, te pourtant gagné naa marché bi. Léegi comparé ñaari président yooyu rek, mooy kii boppam la fi nekkal ak ñi ko wër, kii l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, maanaam compétence mooy tax mu liggéey ak yow. Kon li ma bëgg foofu sénégalais yi xam ko rek mooy am nañ président boo xam ne jublu na ci soxlay askan wi, moom mi ngi posé ay actes yoo xam ne mënoo wax ne lii benn njariñ moo nekk ci ginnaaw lu dul bëgg Sénégal jëm kanam. Parce que tey boo jëloon gaz bi ak pétrole bi, man seen xarit la. Moom nañ maa wax sa waay demal wut am marché da ab kii nu mu tuddati ab entreprise.
Partenaire.
Ma dem wuti ab partenaire, bu ma ñëwee nu jox nu ko, ma jël affaire bi damu ci sama poche. Dem Touba neexal militant yi. Dégg nga, jënd yi oto jox sëriñ si karaj karaj, nga naan nguur gaa ngi neex, mais marché biñ ma jox du mës a baax, du mës a xëy sénégalais yi di ko jariñoo. Ñu ne lan moo tax? Ñu ne parce que dañu ko joxe woon marché nangam. Déedéet, ay oto lañ koy jënde, defe koy mbaxal noos ci. Loolu moo amoon. Wa ilaa rek mu nekk loo xam ne nii maanaam 10 000 francs la war a jar, nga tànn Cheikh Bara jox ko ko, ne ko léegi def ko 30 000 francs.
Ma def ko 30 000. Kon Sénégal perte na ci 20 000 francs yoo xam ne wurta woon a dem. Ma jël 10 000 yi jaar ci suuf joxaat ko président, jël 10 000 yi ci des yóbbu Touba neexal militant yi. Lii moo nekkoon li Sénégal daan dox. Léegi nag ki am entreprise am bu baax, am xam-xam bi, mérito ko, mën koo liggéey, kenn du ko ko jox. Léegi day jaaraat ci suuf moom itam wut as weccatam di ger pour ñu jox ko marché. Su ma la geree yow jëwriñ Ndiassé, nga jox ma marché, soo ne maa ñaata la, li ma la gere woon dama ko ci dugalaat.
Muy dëgg.
Waaw, luy jar 10 000 francs, su ma la geree 5 000, léegi nga jox maa jox marché bi, soo ne maa ñaata la, dama lay wax 15 000.
Nga dàq 5000.
Waaw, sama 5000 bi ma la joxoon ke dama ko ci jëlaat. Léegi Sénégal kon pertaat na foofu ab 5000. Man nii moo nekkoon système bi doon dox ci réew mi, te loolu mooy li wër li daan dox. Boo demee ci médecine ba fa nga koy fekk, boo demee ci marché public bi, lépp lépp loo jël, maanaam nekkul woon lu doon dox ci intérêt Sénégal ak sénégalais yi. Tey jii Bassirou Diomaye jël na yëf yi, maanaam mi ngi delluwaat ci sénégalais yi. Loolu mooy li wér. Kon lan moo am foofu? Mooy ñu xam ne kon man dama koy wax toujours Sénégal.
Ñu ñëw ci wàllu mbay mi. Foofu tamit am na ay jéego yu am solo.
Waaw, mbay mi kay Mbay mi kay
mat na fàtte. Parce que nag ci bilan bi lañ dugg nag, Cheikh Bara, doo ko taxañ de.
Mbay mi.
Waaw.
Dañ ñoo ñëw yokk nañ lim bi ñu daan joxe ci engrais. Maanaam nit ki li muy jot ci engrais dafa yokk. Lim daan joxe ci xaalis wàññi ko.
C'est-à-dire?
Maanaam par exemple boo daan joxe 10 000 francs pour am 10 kilos yi engrais, léegi da ngay joxe 8 000 francs ba noppi am 15 kilos. Loolu moo am.
Kon engrais bi kenn dootu ko séddale Café de Rome.
Non, léegi moom engrais bi moom da ngay.
Béykat yee ko.
Militaire yi ñoo koy
Militaire yi ko yor, kooku moom goon la àndal.
Intermédiaire.
Nga ne ko.
Engrais bi goon a koy gunge moom.
Intermédiaire yi ci amoon léegi amatu ci.
Parce que lu tax mu wax lu honorable wax léegi, sama xel dafa dem ci démb bi policiers yi di séddale ndogu bi. Am ko commentaire mu ne xam naa ku jël benn yoon bañ xàmmee la, boo ñëwaatee ci kaso bi ngay ndogu jee.
Intermédiaire
Wala sax bu ma waxee goon rek sama xel bi dem ci loolu.
Waaw, ah, goon daal mooy gunge, goon a koy gunge. Engrais bi moom ren goon a ko gunge, moo tax kenn du ko laal. Léegi gis nga baykat yi ñu fay leen.
Waaw.
Te fi mbir mi tàmbalee ba bu ñu fayee, nga mën mu mën a rëy ci yow, dafay bokk ci nga xam ne Jomaay bi muy toog ci Sénégal 278 milliards lañ fi bàyyi. 278 milliards, soo ñëwee toog la cinq, la deux nga toog la cinq nga war a fay de, maanaam salaire yi 108 milliards la defe naa. Soo ci dollee li ngay fay ci det, 80 milliards la fi fekk. 80 milliards bi muy booy toog ci nguur gi réew mi, 80 milliards nga fi fekk. Nga mën a fay couverture maladie universelle, seen maanaam médecins yi seen xaalis. Mën a def ca mbëndum kii ma 8 milliards. Mën a fay salaire u maanaam mën a fay nu mu tuddati bourse étudiants yi. Arrière yi yëpp fay nañ leen ko, dese luñ leen dara ci ministère Abdourahmane Diouf. Mën a ñëw fay baykat yi. Bor boo xam ne 4 at la woon Macky Sall yore ko fi, nga ñëw fay ko. Ci ku fi fekkul dara, kooku da ngay xam ne kon maanaam yaxanal ak sakkanal gii ma lay wax moom mooy def effet rek. Léegi nag loolu mooy bilan bi. Dégg nga, boo ñëwee ci SOMISEN bu njëkk ba dañ daan mooy Ngagne Demba Touré, dañ daan jël or transporté bu génn. Léegi fii lañ koy defaree, am nañ comptoir. Boo ñëwee ci liñ doon def Fass Touré barki démb, mooy maanaam ndox moomu ñu doon lancé. 200 quelques milliards la. Yooyu yëpp te gis nga 1960 ba léegi Sénégal réussir a gut maanaam mën a jox aw askan ay nitam ñii naan l'eau potable, ndox mu sell. Ba fii may wax ak yow am na dëkk yoo xam ne ci Sénégal dañuy root ci teen, wala buñ demee ci robinet bi buñ tijjee ndox mañ fay fekk wuruñ ko naan. Maanaam ñàkk pexe moo tax ñu di ko naan. Loolu lépp dafa nekk bokk ci yi nga xam ne barki démb mu dem nañ fii ñaari yoon région de Kaolack. Benn bi lan lañ doon def mooy maanaam social économie solidaire. Mooy lancer ay coopérative. Nga fekk benn baykat, ñaari baykat, nga def leen coopérative, boole leen, financer leen, former leen ñuy bay. Bu ñu paree nga defar ay chambre froide mu li ñuy bay nga mën koo conserver mu mën a dund lu yàgg. Soo paree nga mën koo jël Maanaam defal ko promouvoir ko, mën koo distribuer, dégg nga, su baree ñu mën a dem bay exporter. Maanaam foofu la état jëm. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ne ci Mamadou Dia la gëjoon Sénégal. Maanaam social économie solidaire, Mamadou Dia moo ko théorisé woon di ko doxal. Te xam nga ñii dañoo am ñett ñoo xam ne daanaka ci lañ la ñàpp, mooy Thomas Sankara, Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia.
Mamadou Dia mooy seen référence quoi.
Ñooy seen référence. Boo xoolee kon loolu noonu, maanaam théorie bi mi ngi jógee ci Mamadou Dia. Mamadou Dia moo ko fi bàyyi woon, Macky Sall musu ko def. Ñu ñëw jël tey par exemple lu ëpp 1000 maanaam coopérative ñu lancé ko. Loolu bu dajee réew mi, maanaam souveraineté day am, mooy lépp lu Sénégal soxla.
Cheikh Bara, est-ce que souveraineté dina am?
Ah, li tax du am?
Dëgg dëgg.
Est-ce que dina am? C'est une question léegi.
Waaw, xam nga lépp loo gis mu teg, loo gis mu tegu ci aw yoon.
Parce que boobaak léegi, xam nga, ak régime yi fi jàll, damay fekk ci sa logique. Xam nga boobaak léegi amuñu ko.
Waaw.
Tey on a un nouveau régime avec un nouveau plan.
Xam nga Macky Sall bàyyi njogaan ak njogaan la. Day taf yëngal. Tey bu doon wut souveraineté moom du ko.
Parce que ceeb a ngi nii, ñu war ko mën a bay fii. Ñun am nañ suuf, am nañ ndox, am nañ naaj, am nañ ngelaw, mais ba tey ñun ceeb il faut que ñu importer ko.
Suñuy maam kay daawuñu importer dara, dañ daan dund.
Te dañ daan dund.
Tey la machine yi gën a am, tey lépp gën a baax ba nag pour nga dund da ngay génn réew mi dem wuti dara. Léegi nag loolu lan moo ko def mooy.